Kër ak kër ak diisoo ko yor. Jigéen ñi, xoolal masala mi Yàlla wax ne dañoo war a diisoo ak ñoom ci masala mi, ndax doom ji da nga koo jur, ndaw si jur ko, te ndaw sax boo moytuwul na maanaam lim ci am boo moytu amu ko ci, ndax moom moo ko nàmpal, moo ko ëmb ci biiram, moo ko jafte itam. Coono yu metti moo ko doon jànkonteel. Moo tax gis ngeen Alxuraan ni mu joxe yitte ndey: xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Gis nga, xamalatu ummuhu karhan wa wadaatu karha. Moo tax ndey ñàkkal ko bopp itam, wax dëgg Yàlla, ñàkk ngor dong la. Mel góor ñu bari noonu la ñuy wax ci kër yi. Ah, autorité boo xam ne maanaam bu mat sëkk la ñuy yor, boo xam ne si dañuy jàpp ne yow amoo sax xalaat ci gone gi, fekk ndaw si ndey xale bi ndey ji am na ci xalaat. Borom bi ne bu fekkee neen ko bëgg a feral yi yéen ñaar, dégg nga, te feral ga kat dafa tegu ci seenu gërëmante yéen ñaar ak seenu diisoo, ah, su boobaa itam fala junaha alayhima, du ngeen am benn bakkaar. Moo xam at ya Yàlla waxoon mat na, moo xam at ya manqué na, waaye ndegam lépp maslaxa bi mi ngi delluwaat ci jëmmi gone gi rek, loola moom du ngeen ci am benn bakkaar. Mbokk jullit yi, dafa am ñoo xam ne yaakaar ne toog di waxtaan ak say soxna, di diisoo ak ñoom, loolu ak manqué la. Déedéet, loolu du manqué. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël na xalaatu soxna soo xam ne soxnaam la, muy Ummu Salama. Xalaat boobu bu ko jëlutoon keroog, xet lu rëy rëy mën naa am, ndax daa wax saxaaba yi yeeweeku leen ca sulhul Xudaybiya, ñu xaw a diit diital, mu daal di dugg, daal ne sama saxaaba yi boo moytuwul nangam ak nangam. Ummu Salama déedéet, déedéet, déedéet. Maanaam gis nga li nga leen di sant tey lañ la gën a gëm, waaye dañoo jaaxle rek, ndax dañoo yaakaaroon ne ren jii la ñuy dugg mag. Léegi li ngay def mooy, gis nga xalaat bi mu ko nar a jox mooy yow bul jën ci rëyum xele gi noonu. Li ngay def mooy bul yow boo génnee bul wax kenn dara, yow génnal rek nga woo ki lay wat mu wat la, nga def kel. Xam nga kilifa ku toll ne sallallahu alayhi wasallam génnal boppam ci ab xayma ba mu newoon, woo ki lay wat ne ñëw wat ma, mu ñu ne ko wat, nga xam ne kii mooy nabiyullahi. Ah, yow nga yor maanaam kawar, loolu moo tax ba mu tax daa wute wut kenn dara. Sama gaa yi tàmbali ñoom tam, sama gaa yu baax yooyu, waaw, ñoom tam kenn ko nekk a njëkkante. Ah, loolu mooy ay jëf daa gën a dëgër ay wax. Su ma leen waxoon yéen ñii, ma ne leen su ma wàññee 10 na ngeen téye seen sikkim. Yow mi laa waxal, su ma wàññee 10 teel seen sikkim bi. Dégg nga wala dégg nga ma? Benn, ñaar, bu ma defee nii, boo moytuwul la ngay def sikkim, mooy doo dégluti li ma wax fii. Jamono daa fekk nga jàpp nii nekk ci di, waaye bu fekkoon ne mbooloo la fi mu toll nii, boo ne nii rek, ma ne benn, ñaar, ne nii rek, ñëpp a koy defandoo. Duñ bàyyi ba ma mat lan, ba ma mat 10, ndax li ma jëf daa gën a dëgër. Moo tax bu fekkee da ngay santaane dara ba noppi jiitu ca, day yomb nit ñi topp sa ginnaaw ñu koy def. Sallallahu alayhi wa sallam lépp lu masaana santaane mooy nekk ca bopp ba. Ba ñuy liggéey masjidu Quba, gis nga, moo nekk ca njëlbeen ga, nekk ca mujj ga, di tibb suuf, di kilifa gu toll ne moom di tibb suuf. Saxaaba yi daan ne: ah, la in qaadna wa nabiyu yaamalu la daaka minna al amalu al mudallalu. Suñ toogee fii di ko gis moom mais muy liggéey day, loolu kon suñ jëf yaa ngi sànk. Kon loo bëgg nit ña fekk si la ca rek, gaawal nga jiitu ja.